Naa fekk moo fi am. Xam nga lu tax? Du samay wax. Alquran moo ne: wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun fasiquuna salimuna. Maam as lu aaya bi firi mooy képp koo xam ne atti woo ci lu dul li Yàlla wàcce, nee na ab naafeq nga, ab kàccoor nga, ab yéefar nga, ku weddi Yàlla nga, kaafir nga. Te suñu état yi atti wuñ ci atte bi Yàlla. Mbirum sëñ Modou Kara mii nag yàgg na fi. Sëñ Modou Kara sosu ko de, sëñ Touba ko sos. Nuñ ko tuddee centre redressement? Déedéet, tuddul noonu, daara tarbiya la tudd. Daaru Salaam mooy këru jàmm. Léegi nag li tax ma indi baatu daaray tarbiya mooy Sëriñ Touba moo sosoon daaray tarbiya, maanaam daaray jubbante, parce que Seexul Xadim ñetti catégorie ñoo daan ñëw ci moom: ki toll ci jàng alxuraan, ki toll ci jàng xam-xam ak ki weesu jàng. Ki toll ci jàng alxuraan, ca daaray alxuraan yi nga jëm. Ki toll ci daara jàng xam-xam, ca daaray xam-xam yi nga jëm. Am na koo xam ne weesu na jàng, kooku la Sëriñ Tuubaa di yóbbu ca daaray tarbiya. Moo tax mu ne: wasaytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil hilmi mahal adabi, kullu muridin bi yaloosu fal yudim tilawatan li xayri dikri xadrusim. Loolu la Sëriñ Tuubaa waxal boppam. Léegi nag daaray tarbiya yooyu nga xam ne fa lañ daan jubbantee ki weesu jàng, daara yooyu moom la Sëriñ Modou Kara yeesal te yàgg na fi. Daara joo xam ne ki dëngoon, damay wax ne sax état ni Ablaye Wade defoon, loolu la Macky Sall waroon a def. Mooy Sëriñ Modou Kara ñëw toog en tant que président, mu yëkkati kàddoom félicité ko, parce que Ablaye Wade defoon na ko. Moo tax bi ñuy wax di coow di naa fekk ma ne leen waa la bonoon, la baaxoon démb dafa bon tey, wala la daganoon démb moo araam tey. La Ablaye Wade taxawoon en tant que président de la République daganal ko, rafetlu ko, tey bu gouvernement taxawee ñaawlu ko. Moo tax ma ne ndax li daganoon démb dafa araam tey? La ma ca gën a metti nag mooy li tax ma ne man Sénégal bëgguma ñu may tuddee oustaz. Bu ma ko waxee ñu ne waxati na. Bëgguma kenn di ma wax oustaz, nañ ma tuddee Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba, noonu laa tudd. Bu ma kenn wax oustaz Mamor wala kii kata suwa, parce que du ma oustaz, parce que oustaz yi Sénégal yi malheureusement dafa bëri naa feq. Dégg naa ci mbirum Serigne Modou Kara mi oustaz yu ci profito naan ñun de suñu yaram dafa daw biñ gisee nangam wari maa ne waaw, ñoom ku leen gën a naa feq Yàlla sàkk na ko. Ñoom jóge ci daara. Maam As, nga baal ma de, yow nga baal ma li may wax ci ustaas yi, yow ci ustaas yu baax yi nga bokk. Waaw, yow sëriñ nga, yow jóge ci daara, xam li ci daara. Sànq maa ngi koy waxtaan ak sëriñ bi, ma ne ko man day daara yi sëriñ Soxay bu Mbàkke fa laa jànge, moom mii fekkuma ko fa, waaye sëñ Moustapha Mbàkke moom sëñ Modou Kara ak sëñ Mahfous Mbàkke moom sëñ Modou Kara ñoo bokkoon nekk ca daara ja, bokkoon ku ñuy jàngal. Sëriñ Ndaayaanum sëriñ Modou Kara ci sama kanam la nelawe, ci sama kanam la faatoo 1997 wala 98, ñaari at yooyu benn la ci. Ci sama kanam la faatoo. Sëriñ Modou Kara moo ñëw jël si ko, indi woon 4x4 bu weex.
C'est vrai.
Ca biir daara ja la ma fekk. Ma ne ko ñun li ñu daj ci daara, ñoom ñu daj ko ci daara, ndax danañ ko wax? Di la dóor, di la jéng, di la ceene yu kenn xamul. Ma ne ñoom dañoo naa fekk. Lan moo tax ñoom demuñu gëstu bi daara yiy dox, xool la fa am ci lu baax ñu wax ko, xaar bañ ne problème am na? Malheureusement nag ustaas yu bëri ay corrompu lañ, état la ñuy liggéeyal. Lépp lu état di xeex lu jëm ci wàllu diine, ustaas yooyu lay manipuler ñu jàppale ko ci. Ñun nag nekkuñ ci yooyu, ndax bu dee teraanga am nañu Sëriñ Touba. Lan la ñuy ragal? Ban cër la ñuy wut? Man Sëriñ Moustapha Mbacke Beto mooy sama baay, Sëriñ Mor Soxnaa ko jur, mooy taawu Mamor Diarra. Mamor Diarra ak Sëriñ Touba bokk ndey ak baay, mooy magi Sëriñ Touba, moo ma jur. Ban cër laay wut? Kon lii dëgg bu jotee dañ koy wax. Gis nga lii Sëriñ Modou Kara nekk mooy dëgg, lii état bi nekk moo dul dëgg. Du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon. La sëñ Modou Kara wax nag, man fa mu nekk foofa laa nekk, parce que dafa am kilifa. Gis nga bu defoon révélation, murid yëpp ay jóg ànd ak moom. Waaye nag du dox ci fitna, parce que daara yi Daaru Salaam la ko tuddee. Daaru Salaam mooy këru jàmm. Kenn du woote jàmm ba noppi di yee fitna. Moo tax sëñ Modou Kara du yee fitna, waaye la mu nekk mooy dëgg. Gis nga daara yooyu, muy tey muy suba, day continuer na mu war a continuer. Gis nga boo amul état mooy responsable. Dama ko wax journaliste bi ci rajo bi, ma ne ko ana gën kër moo nekk Sénégal gu état moom, goo xam ne sa doom bu dëngee nga yóbbu ko fa ñu jubbante ko?
Ñu ne ma maison d'arrêt et de correction. Ma ne déedéet, maison d'arrêt et de corruption moo fi am, pas correction, corruption moo fi am. Ah, nañ ma woo suba tëj ma, parce que ma tëjee tëj ma ci dëgg. Ah waaw, ma ne ko looloo fi am. Léegi nag kon moom état lan la prévoir tey ko am sa doom ci dëng? Dama woo benn oustaz, ma ne ko man de seetaan naa ñetti témoignage ci YouTube bi yu bokkul, yoo xam ne def nañu témoin ci daara yi. Ma ne ko ñenn kenn ki jigéen la, ñaar ñi ci des góor lañu, wax ne seen doom fa la jube, seen doom da doon def nangam ak nangam, fa la jubbantikoo. Ma ne ko léegi ñoom lan moo tax xooluñu ci loolu ñu wax ci? Parce que nag ki ñaanuk doomi soxna dafee yàgg. Loolu mooy wax ji. Dafa am ñenn ñoo xam ne dañuy toog ci rajo yeeg télé yi di wax, te lii ñoom sëñ Alioune Mbaye di wur ak ñoom sëñ El Hadj Rafet mi muy bës, loolu la ñu bëgg. Ñoom diine taxu leen di wax. Waan naa ko ci màggug Yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi ma yaakaar. Oustaz bëri na oustaz yi toog ci rajo yeeg télé yi di wax, fëriñ yi ji barke Sëriñ Tuubaa, fëriñ yi ji koo ci bett ne ko faratay njàpp ñaata la, Sëriñ Tuubaa xam na ni du la ko wax, du la ko wax. Dafa am lu yomb lool nag, muy sam xel neex nga toog ci rajo ak télé di wax bës, di wax lu garaaw, loolu dafa yomb. Mais fiq boo dee xool ñi ko fiy jàngale, njàngale mu leer bëriwul fii Sénégal.